Moo ndax xam ngeen kii waay, kii day lu ne lu ne ci lu ñaaw rek loo xalaat.
Naby Vision.
Ndeysaan teg na ko ci kaw deru Sonko bi. Conférence de presse bu ne rek génn na fa. Abdou Karim Diop la, ancien procureur de la République. Ay terroriste ak ay association malfaiteurs ak ay xawma vol ak lu ne ci lu ñaaw rek teg na ko ci deru Sonko bi, te moo gën a xam ne Sonko defu ko, Yàlla xam na ko. Waaye jeex na tey. Alaaji Jomaay borom xolu jamaa bi tëbal na ko mu tàllal ba Tambacounda. Ci mbooloo mi dem Tamba la bokk, équipe Tamba bi dem na. Saye sëñ bi moo ko remplacé, Ibrahima Ndoye Léwio. Kii moom mooy procureur de la République bu yees bi Alaaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox mbir yi, jox leen ngay. Ñi ngi lay ñaanal nag nga am tawféex te Yàlla sa borom ubbi sam xel ak sa xol ba nga doxal yoon képp nag.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. Ay waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxati na justice xar kanam gu bees. Hee, balaa maa ñëw ci Maham Diallo, kee nu mu tuddati, Maham Diallo kayra sa kii ba Mamadou Seck ak Abdou Karim Diop, Souleymane Teliko. Yéen a ngi fàtte jamonoy Souleymane Teliko, juge Teliko mi nga xamante ni dafa nekkoon ci réewam di fi liggéey liggéey bu mucc ayib ci li ñuy wax jub jubal jubanti.
Naby Vision.
Ca la Teliko nekkoon, xam li ko Yàlla wax, li ko diineem wax ci bu nekkee ci fonction yooyu, maanaam juge wala avocat wala di ko doxal. Macky Sall jàpp ko di ko toroxal ba Souleymane Teliko bàyyi fi réewam, suspendre ay activité am, génn Sénégal dem feneen di fa servir. Kooku tey la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye delloo si waat biir réewam, dugalaat ko ci justice bi, parce que xam na ni lam mën a réew yeneen réew di ko def, Sénégal moo ko gën a soxla. Mu delloowaat ko gëddam, joxaat ko gëddam, delloowaat ko ci biir mbokkam, siggil ko nag teg ci. Lii la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def. Abdou Karim Diop, Maham Diallo, ah ak ka ca des Mamadou Seck, ñoom moom paquetage nañ leen ban jekk yóbbu Tambacounda. Dootoo leen mandat de dépôt. Yéen li ngeen fi jàpp def ko ay gor, toroxal ay gor, Ah sosal ay nit, ay gor yu set wecc ngeen sosal leen, di leen jiiñ ay terroriste, di leen jiiñ ay commando, di leen jiiñ ay force spéciale yoo xamante ni Sénégal mosu koo dégg, mosu koo xam.
Naby Vision.
Ci yéen lañ ko njëkk a dégge. Ngeen jàpp ay gor yu set wecc di leen ko def. Ah Lamine Niass, ku ko gis naan ko ay terroriste nga. Ah Kayre, ku ko gis naan ko terroriste nga, di ko jiiñ ni da doon attaqué ji palais. Kayre nga xamante ni kuy ragal moo la gën a ragal. Ah nga ni ko yow da nga doon attaqué ji palais ba bindaale ma ca liste ba, man ñu waroon maa wër, war maa jàpp. Mamadou Seck, Yàlla def na ni na xolal da ngay nangi faw ba Tambacounda. Te xolal Tamba googu, waxuñu leen 3 fan Tamba, 3 fan fii de. Da ngeen di toog Tamba seen liggéey lundi ba vendredi. Bu leen neexee nag samedi ngeen takk seen bagage ñëw ci seen njaboot, bu dimanche ca ngoon ngeen dellu. Mbaa yéen a ngi ñuy dégg fii jub jubal jubanti lan fi wax. Chaque jour da ngeen di liggéey. Maa ngi xaar ba ngeen bàyyi fi seen poste yi naan yéen a ngi ñëw Dakar. Waa Fatick, waa Fatick, ay waay waa Fatick am ngeen chance. Saaba si fay, Saaba si fay ma nga xamante ni ah kooku turam, maanaam histoire dafa bind turam ci mbind mu rafet nag.
Naby Vision.
Am ngeen chance yéen ñi nga xamante ni Saaba si fay ma nga jëm sa yéen waa Fatick. Allahu akbar. Président Diomaye Faye lii leen di wax jub jubal jubanti, maanaam ku nekkoon ci yoon wi rek moom bu di ñëwee dina la ànd ak yow yóbbaale, waaye ku wàccoon yoon wi dinañ la xëccaat ni la da ngay tegu ci yoon te force danga cee tegu, doo ci man dara. Ni la kaa wi demee.
Ah waay waay Mamadou Seck waay, lii de loolu Njaay di wax naan nag du ma la ree, du ma la ree. Ah waay Seck, du ma la ree waay. Ah yaay Fatima sa waajaange Alaaji Mamadou Seck ak Serigne Touba Mbacké kii.
Alaaji Mamadou Seck du sama waay, sa waay la yow.
Ay waay Mamadou Seck, fit na gi ma teg si réew mi, doomi wàlliw nga téye ko yàq ko. Lu ma barke Rasulaay Di sëti sëñ Mor Mbaye Kéré, sama maam liggéey sëñ Touba loo ne si réew mi.
Surtout Baye Mbaye Kéré.
Ay waay la ma jiiñoon li ma lu ma jiiñoon.
Nee na Trouble à l'ordre public.
waaw. Waaw.
Nee na association de malfaiteurs.
Oh.
Waaye man Kéré la ma ca metti, dañoo dem ba dangaa dem ba ca fee dooree mi nga tudd sama tur ban bind ma ca liste.
Ok, liste laa yor nag ni ma ñan ñoo topp sa ginnaaw, man ko bindal, mu ne waaw, ma ne ko yaayi Fatima, mu ne waaw, man ko moom la Xuraysi di jox xaalis bi mu koy séddale booy ñu taal.
di fen Taal.
Boobu nag damaa tiit Seck, boobu damaa tiit. Waaw, dégg nga Mamadou Seck, sama permis bi bu ko yóbbaale Tamba de, sama permis bi bu mu dem, bu mu dem, bu mu dem, na nga ko fa ba sama permis ba aga ne Mamadou Seck laa ko far bàyyi.
Naby Vision.
Waaw, Mamadou Seck nag ñaar laa la bëgg a xamal. Damaa jàkkaarloo nag yow si bureau di jooy, tey maa jàkkaarloo waat ak yow. Mu naa ma góor du diw ñàkk fayda dugg sama compte TikTok bi de, naa ma diw bi ngay diw pour lan la?
Ah, nan la?
Ah, ba ma gisati ko maa diw, ma ne Mamadou maa daax, maa daax di daax ba Samba di sa Demba, ba xam yow yaa moom diw beeg yaa moom musóor gi. Li tax nag ma bàyyi woon diw beeg musóor gi lii la moo ma ko tere woon, ne ma bu ma la gisatee nga daax dinaa daax.
Ah, moo la ko tere woon. Ëpp naa def.
Maa la ko wax, ma ne ko kon de dootoo daax, doo daax, ndax dootuma daax. Waaw, ay waay, ay Mamadou Seck fa la sànni sori na di.
Léegi boo nga waree signé ji, mu ne la nga ne ko la.
Ca nag li ma gën a metti, 2 weer laa signé, troisième mois ba man ko sëfarub camion laa, damaa bëgg a voyager ji, sinon sama société ba dan ma dàq. Mu ne ma bis, maanaam bis boo si manqué dinaa dépôt sa baay.
Ay.
Nii la ba ko waxee, barke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Moo tax maa la ko wax, moo tax billaahi ak waxtu moo tax vendredi bu jot,
Dinaa dépp sa baay. Sa diggante Yàlla.
Naby Vision.
weer wa njëkk sa vendredi ba maa njëkk bureau toog première bi kay moom man lay doon moom.
Déjà loolu rek c'est pas professionnel.
Waaw, barke alxuraanu karim, sa baay ma ne ko ah Moussa waay, sa baay de boo ko déppoon nag déppos gor.
Tiim nit dinaan ko dinaa dépp sa baay. Loolu ñaaw na.
Waaw, léegi nag Baye Modou Seck, ma ne Tamba tàngoor daa metti, fexee la xaritoog Zara Wage mu lay indil glace geeg yooyu, parce que doodo soi lay def Tamba, dégg nga. Waay waay ay jamaay daa baax Tamba ko daa gi
Ak jamono ji leen fa yóbbu.
ay waay waay jamaay jamaay Jurbel baaxoon na, Jurbel baaxoon na.
Jamono ji nga xamante ne ay 45 degré ngay laal. Ñii kay waxuma la Tamba waaye.
Jamaay est-ce que kii doo ko yóbbu fee war a soogi?
Ay Kidira la leen waroon yóbbu.
Kidira nga jëm, waaye Kidira nga jëm. Baye Mamadou, kon maanaam lundi moom mu wër na tribunal Tamba ba ngay xëy. Ah, sa premier jour moom dinaa ñëw seetaan si la moom. Wóor na wut musuwaar yu bari, kilim rek da si ne di ñàkk, waxuma la ak tàngoor fële 200 degré de Tambacounda. Ah, Baye Mamadou Seck, yéen a war a woon lii de, billaahi barke borom Daaru Mus, yéen a mën a war a soogi rek laa la yéene woon war a bàkkel Tamba moom yéene wu ma la ko woon. Waaw, ma ne bu may demati voyage rek jaar fa loo soxla Ndakaaru nag. Ca nag lundi da ngay xëy, lundi da ngay xëy de, maa ngi ko camion sa bagage yi buñ ko see yëpp woo ma ma yëpp ko si. Waaw kay.
Waaye waa Tamba lañ leen def Yàlla suñu borom wala lu métti lii ñu leen teg di leen koy teg. Ay waay Tamba nar nañoo am problème. Ay Tamba ñëpp lañ nar a defeere rek barki Rasulullah. Tambacounda ci dàqat defeere ci àdduna bi ñoom lañ leen indil.
Naby Vision.
Tamba li mu tàng rek dafa doy, loolu rek mbugal la wax ma lañ jële ci ñi dàq defeere ci monde bi yóbbu leen Tamba. Barki Rasulullah li Diomaye war ko woon seetaan billaay wallaay. Képp ku am mbokku Tamba woo ko nekku na ñibbi si toog Dakar. Ku ci mënul loolu nag leen woo wax leen nañu yam nañu réglé bu fi kenn bëre ku ci gaañ moromam buñ la plainte dañ lay defeere. Barki Rasulullah ñi dañoo mën a plainte. Ay waay Tambacounda am nañ problème waaye. Ay waay Sénégalais yi nekk Tamba am nañ problème, ñëpp lañ nar a defeere. Tamba dinañ xëy kenn du dox koo laajte ñun la defeere nañ ko. Barki Rasulullah oh. Tamba mérito woon lii, Tamba mérito woon lii.
Waa salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen gars yi. Conseil supérieur de la magistrature tey la woon. Daa mel ne bale gi, ah bale gi yëpp na Tamba, bale gi yëpp na Tambacounda de. Bale gi daa moom Tambacounda la sëlëx lépp. Maa xam Diallo Tambacounda, Mamadou Seck six mandat dépôt Tambacounda, mandat dépôt nañ ko Tambacounda. Mamadou ka sant Diop, Abdou Karim Diop la xaw ma, Tambacounda. Mbalitu Macky Sall mépp Tambacounda. Ceet ah waaye gars yi nag lii am na lu ma ci mën a jàngat de.
Naby Vision.
Am na lu ma ci mën a jàngat mooy lan? Mooy Macky Sall jàpp na ay carrière ay bàyyi jàmbur ñoo xam ne dañoo sonn ci seen jàng, investir ci seen jàng. Macky Sall jël leen def leen ay nit ñu bon. Xoolal Mamadou Seck ni ko Macky Sall yàqe ci réew mi. Maa xam Diallo sax gis naa am ñu koy jéem a défendre, mais Mamadou Seck ni ko Macky Sall yàqee ci réew mi. Dégg naa bu la daan mandat dépôt day ñëw ne la xam naa ne defoo dara waaye da ngay dem kaso. Dégg naa am na boo yoo xam ne noonu la ko def. Lamine Niass def na benn texte boo xam ne si def na ko ci Mamadou Seck, sama xarit Kayre, ni ko Mamadou Seck def jooyloo ko. Mamadou Seck toroxal ay gor la def ndax lan? Lu neex Macky Sall. Macky Sall dem na, yéen a nga des ca réew ma, du ngeen dem yéen. Waaye nag am na leen lu ma ci jàngate mooy lan? Mooy dégagement yi ñu leen dégagé, nguur gi da cee dugal loxo, Wala maanaam magistrat yi ñi nga xam ne ñoo doon def affaire bi, ñoom ñoo jéppi ñi yóbbu leen foofu noonu. Ndax man doon naa dégg ñuy wax naan am na magistrat ci biir magistrature bi, maanaam juge yi seen biir, am na ci ñoo xam ne si nii maanaam bugguñu li nga xam ne si moom la gars yi di def, maanaam ñoom da leen a metti, mais mënuñu ci dara. Dégg naa ñu doon wax naan am na ci ñoo xamante ne ni mooy ñi nga xam ne ñi ngi woon ak seen ngor, nga xam ne bu ñu leen defloo ñu bañ, ñoom ni nga xam ne noonu la gars yi doon doxalee da leen a metti, maanaam gars yi yaa ma gën a xam daal, bëgguma jaar ci mooy.
Naby Vision.
Est-ce que du maanaam ñooñu kon dañ ñoom ñoo leen sanctionné seen bopp, wala nguur gi moo leen mere di fayantoo ak ñoom? Question boobu laa bëgg poser mu ñëw, ndax affaire bi ni mu demee doy na waar de. Ñoom ñëpp ñu demandoo Tamba. Zahra, Zahra, Amina, Amina laay wax, Zahra doomu Sonko bi. Ah gars yi bay boo nga leen yóbbul añ rek. Zahra doomu Sonko bi, jox nañ la ay gan de, ay gan ñu bon sax, ay pourriture, ay vampire, ay cancer, ay diabète, ay sida, feebar yi gën a bon mooy ñooñu noonu di ñëw. Jéem a la xool noo leen soigné rek, comme que yow sa xol dafa rafet, sa xol dafa baax, jéem leen a faj rek, ñooy doomeraam.
Waaw gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Gis nga tey, bon, gis nga tey procureur yi gars yi jël ay ñoom Maham Diallo, boo ko doon lim et tant d'autres, jël leen yóbbu leen ba Tamba. Maanaam da lay jàngal lu bari ci àdduna. Bu ngeen xoolee bërki démb rek vidéo yi ma doon def man ak booy Kayloor, yenn saa yi nit woo la ne la non maam xam nga yéen bokk xeex, yenn saa yi nit saaga la, affaire yooyu noonu. Maanaam lii rek bu day firndeel li ma doon wax bërki démb moo njaay. Man awma intérêt di jéem a classe kenn wala may post kenn wala may jéem a yàq kenn, barke alxuraan karim, parce que man Yàlla bind na ma ni ko dama bëgg doomu aadama. Man moo ne même bu ñëw day xuloo ak yow tamit, cofeel gi newoon sama diggante dara du ci dañ, wóor na Serigne Sall. Mais sax dama xam ne gis ngeen ñii tey, gis ngeen tey yéen ñëpp seen xol ni mu féexee, ñëpp yéen ñëpp ngeen kontaan. Nomination yi ngeen di gis di ko dalee ci nit dof, xam nga, jàpp ci kilifa ak yeneen ak yeneen, ngeen seen xol yi ni muy seddee noonu, parce que loolu ngeen doon xaar. Dama bëgg ñu ñëpp ñu gën a concentré, xam ne gis nga Ousmane Sonko bu muy ak Diomaye mi, barke Cheikhouna Cheikhul Khadim, li tax ñu fal leen ñoom xam nañ ko, te xam ngeen ne yéen kuy dëgër bopp Ousmane Sonko lay dimbale.
Naby Vision.
Lu matt da koy dagg. Li nga xamante ni moom lañ koy xaar, askan di ko ci xaar, tax yaa ngi dégg nit ñi ñàkk seen bakkan, da koo xam te ci la nekk di ko dérouler. Ngir Yàlla lay rasul, buñ leen teg pression. Ñun ñi xam ne ay patriote nag laa wax, ñun ñi xam ne ñoo xeex xeex bi ba tey lii am, buñ leen teg pression, nañ leen gën a jàppale, ngeen leen accompagner te xam ne yaa ngi dégg, déglu leen encore une fois, nit kenn du ko jiital ba noppi di ko fakasal, nañ leen gën a jàppale waat. Mais fi ngeen laal nooy na, waaw. Léegi nag ñii lii xam leen après xamoo xam ngeen fi ñu jëm, parce que noonu naa leen tey ñu sàcc suñuy milliards, ñuy rey suñuy doom, doo jël même justice bi nga xamante ne yaa ngi dégg moo la doon teg coono, nga jëlaat di ko présenté waat même justice boobu. Foog ñu defaraat te mbir yi parfois day laaj temps. Noo tax ñu ñëpp nañ gën a jàppaat te gën a concentré waat, mais xoli sedd na. Barke Maam Jaara Buso, maa xam Jàllo ca Tambacounda, billaay wallaahi wa taala, ma ne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Seydina Ousmane lu mu wax rek dëgg la. Waaw, ne woon na leen lii leen Macky Sall def loo bis dina ñëw da ngeen ko rëccu, te lii nag ab tàmbali la. Réew mi bu soobee Yàlla lépp dana jaar yoon. Xanaa xam réew mi day neex de, bu soobee Yàlla réew mi day neex incha allahu rabbi, bu ñu Yàlla nañu Yàlla yóbbu ak jàmm dañ fekkee ñu ñëpp te tal ko. Parce que gis nga réew mi ñun ñëpp ku ci nekk boo yeewoo yaa ngi participer ci développement réew mi.
Naby Vision.
Kaasu café Touba boo ko jëndee sax am loo xam dagg nañ ko bu dem TVA, sakkantuma kuy jënd yére, kuy jënd lekk, kuy jënd naan, kuy fay location, kuy fay transport, kuy leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen, kuy jënd connexion, boo ko doon lim du ci jógee. Alal jooju noonu nag, l'argent contribuable boobu noonu, gis nga fekkee ne ni mu ngi dem ci sénégalais, delluwaat sénégalais, maanaam darul yàgg dara, ñun sénégalais dañuy gis suñu bopp ci réew mi. Mais wax dëgg Yàlla nag, dajale l'argent contribuable ba noppi lu téeméeri nit waroon dënd kenn nit ne ko dañuy xoon na toog di xool askan woowu. Loolu waraloon Sénégal depuis 1960 ba léegi mënut a jàkk. Te fi ñu toll nii ñii ñu fal, ku leen xool xam ne ñii ñëwoon pour puukare, ku leen xool xam ne ñii dañoo ñëw uniquement rek pour liggéey réew mi. Mais aussi tamit ñun nañ leen gën a jàppale encore une fois, gën leen a dooleel, gën a concentré waat encore une fois ci projet bi bu baax a baax a baax, ba noppi tamit gën leen a déglu te bañ leen a teg pression, parce que lu ci nekk ak temps am. Mais sinon ñoo far, maa ngi leen di jaar leen bëgg.
Jaaw jaay sama gars yi, waaw, maa leen di bëggee. Il paraît que def ko turu ñaayu quoi, mooy juge yi fi nekkoon, ñoom moo xam Diallo, gars yi yëpp dañ leen affecté Tamba quoi. Xam naa gars yi bu ñu amoon fu gën a sori Tamba sax dañ leen fay yóbbu, tu vois, comme ni ñu def général Kandé yóbbu ko New Delhi, mais comme que Sénégal frontière bi Tamba la yem, bon, dañ leen fay yóbbu rek quoi. Mais la morale de l'histoire, xam nga mooy lan?
Naby Vision.
Mooy maanaam li Youssou Ndour waxoon: jëf ju ñaaw am na pay, waaye jëf ju bon am na pay. Tubaab bi ne kii rira le premier rira le dernier. Olof ne lu waaye ren di sa loxo lay naaj, tu vois. Maanaam mënoo lii Cheikh Lo waxoon, mënoo ji ananas am kaani quoi, tu vois. Gars yi c'était là.
Isaan très lâche. Macky Sall di leen jël, di leen combine, di leen def affaire. Tey ji Macky Sall ma nga Maroc toog, isaan di cons moo ñoom Amadou Sall, ñoom ñu nekk fii tey ji nekk les victimes, tu vois. Donc yéen nit ak kii boo mën a ne da ngay sóor suba bañ ñu lay dóor ci kaw sénégalais yi, mais nekk ci benn institution rek bañ ñu affecté la wala bañ kii rek, lu borom dëkk ba wax yow doo wax déet, doo wax dara, te nga nekk doomu gor, te foofu sa jàng yóbbu la fa, te ba ngay dem nga waat isaan ne man lii ak lii damay servir sama pays dignement, mais à cause des mallettes wala à cause poste boo xam ne tey ki mooy président, boo deful lii ak lii nga nekk benn lâche. Tey mi ngi nii, saa waay quitté na le navire, navire ba ngay chaviré as ngeen ba mu dee mu leen ci dañ jël yóbbu leen Tamba. Mieux vaut tard que jamais. Te am na yeneen des, yeneen a ngi ñëw, voilà.
Salaam salaam. Tey dama ñëw ci affectation yi xew ci magistrature bi. Nit ñëpp daal di koy rafetlu parce que sénégalais yi dañu commencé woon perdre confiance ci seen justice ndax acharnement bi ñu defoon ci benn citoyen buy muy Ousmane Sonko. Tout un état ñu dressé ko contre le président Ousmane Sonko. Te ñi nga xam ne nag ñoo doon levier yi, c'était Abdou Karim Diop ak Bassirou Gueye, ñoo xam ne ni c'était des procureurs.
Naby Vision.
Ñoom ñoo jiiñoon Ousmane Sonko appel à insurrection, atteinte à la sûreté de l'État, attroupement armé, destruction de biens publics et privés, violence et voies de fait sur des agents, lu kenn xamul. Ba mujj gi pour ñu jàpp ko, ñu dem jiiñ ko ne dafa sàcc portable. Ñu jël dossier yooyu ak dossier Sweet Beauté bi daal di koy jox Maham Diallo. Maham Diallo daal di koy jël yóbbu ko jugement. Nga xam ne dossier boo xam ne nii amul benn témoin à charge. Témoin yëpp dañ ne gis ñu loo xam ne nii Ousmane Sonko def na ko Adji Sarr. Ba pare amul certificat médical boo xam ne day wane ni am na contact, y a rien du tout. Mu jël ko yóbbu ko jugement. Yamul ci li nga xam ne nii moom la Adji Sarr doon toppee Ousmane Sonko, muy menace de mort ak viol. Mu xam ne loolu amu ci benn preuve. Mu bëgg fexe Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi. Mu dem daan indiwaat leneen lu bees loo xam ne nii daanaka Sénégal kenn mus ko fi atte, muy lu ñuy wax corruption de la jeunesse. Loolu moom moo ko def. Waaye yeneen dossiers yi nga xam ne nii da daan àgg ci Mamadou Seck.
Naby Vision.
Moom da daan def rek rapidement mandat de dépôt de manière très très froide. Da nga takk bracelet Pastef, ñu ramasse la yóbbu mandat de dépôt. Da nga doon liggéey sa liggéey, mu dajeeg ay manifestation, ñu jàpp la mandat de dépôt yóbbu. Yaa ngi sa boutique di jaay, mandat de dépôt. Dañ la envoyé xaalis, mandat de dépôt. Da nga def levée de fonds, mandat de dépôt, mandat de dépôt, mandat de dépôt. Ba booy yi nekk ci biir prison bi, booy yeeg mineurs yeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ñëpp, plus de 2000 détenus politiques. Lépp loolu lépp ay mandat de dépôt yu ci ëpp mi ngi jaar ci Mamadou Seck. Donc ñooñu tey ak Abdou Karim Diop, buñ leen yóbbee Tamba, dafa mel ni dañ leen sanctionné, ndax ñu jëlee la ci capital nga xam ne justiciable yi foofu la ñu ëppee, yóbbuñ la tribunal d'instance wala tribunal de grande instance nga xam ne foofu ñaari nit dañuy am problème, yow nga àtte leen, daal di ciy wax droit, nga doon juge. Ñu yóbbu la foo xam ne ni yow dootoo rendre jugement, dootoo àtte. Moo tax may wax ne waa Tamba na seen xel dal.
Naby Vision.
Dégg naa ay waa Tamba yu wax ne pourquoi poubelle yëpp ñu indi leen quoi, Tamba nekkul poubelle, pourquoi lu ñu jot rek ci magistrature bi nga xam ne nii ay luxuur lañ def ñu indi leen Tamba pour sanctionner leen. Tamba nekkul poubelle, dégg naa ñu koy wax, mais na seen xel dal parce que affectation yi ça a été très bien fait, parce que ñii dootuñu leen atte. Yéen tey Tamba kenn bu jiñee nit ne ko yow da nga sàcc sama ginaar, kenn ne ko sàcc ma, ñu dem tribunal, du ñu dajeeg Maham Diallo, du ñu dajeeg Mamadou Seck, du ñu dajeeg Abdou Karim Diop, parce que ñooñu dootuñu rendre jugement. Bu ñu attee ba pare, bu juge yi attee ba pare, ñoom ay arrêt la ñuy génnee, dañuy wane rek ne atte bi tegu na ci droit wala tegul ci droit.
Te ñoom seen atte sax di nga ko mën a attaqué waat ci cour de cassation. Donc ñooñu mënuñu leen nuire en rien foofu ci Tamba. Ne seen xel dal. Ñii li ñuy def xam nañ ko. Bu doon yeneen fonctionnaires yi sax, boo moytu ci dàq lañ jëm, waaye nag magistrat neexul a dàq. Waaye am na yoo xam ne nag bu ñu ko defee gor, pour man dafa war a jaar sax démissionner, ñu jëlee la ca kaw wàccee la ci suuf. Sénégalais yépp ñi ci ëpp di ci kontaan, ndax sa liggéey rafetlu wuñ ko woon ba nga xamee ne nii yaa ngi occupé woon sa fonction yooyu. Donc loolu vraiment dafa ñaaw. Mais waa Tamba ne seen xel daal, ñii dootuñu àtte ñaari nit Tamba. Bu ñu àttee ba pare lañ leen di jox dossier yi, bu fekkee ne am na appel, bu fekkee ne kenn d'accord. Waaye bu kenn d'accord, bu fekkee ne ñëpp d'accord nañ ci àtte sax, daanaka ñoom dootuñu àtte. Dafa mel ni rek dañ leen teg foofu rek di leen fay seen salaire, ndax dàq leen yombul.
Naby Vision.
Donc loolu lu jar a xam la aussi.